Ay ca mbokk yi, yeewu leen ak jàmm. Xibaar yi nag fële ca Ngixox la ñu koy dooree. Ab ancien policier ñu fekk ko nag mu ñàkk bakkanam ca yaram yoo xamante ne si daal nee nañ daal louche nga ca, ndax daal moom ancien policier boobee dañu ko fekk nag ci biir néegam. Kii di nag jabaram di aawo moom moo ko fa nag daal di fekk ginnaaw bi ñu jullee fajar ba pare. Nee nañ nag circonstance yi daal troublante na lool, jaaxle nañ ca lool. Ku nekk nag yaa ngay jël sak loxo di ko nag tekki ca sikkim, ndax daal waaru ci nag kanam yi nga xamante ne si daal moom la waa ji daal di faatoo. Nee nañu daal kii di jabaram ju njëkk joojee nag moo daal di gis corps bi, daal di koy nag wax. Ay boori 8 heures la woon. Corps bi nag dañu ko fekk ñu jël ko sës ko ci miir wi. Li nga xamante ne si nag mooy loos wa, ñu lëmas kook morceau boo xamante ne si ni daal ñu ngi ko takkoon ci grille fenêtre yi. Nee nañ daal ñu bare bari ci ñu nga xamante ne si ni nag ñu jege waa ji lañu, ñu jege ancien policier bi ak ñi nga xamante ne si it ay témoins oculaires lañu, maanaam nag fekkee nañ jëf ji. Ñoom ñu daal nee nañ seenu xel tey na ci wàllum suicide bi ñu ko bëgg a wax, maanaam daal pendaison bi ñu bëgg a gëmloo nit ñi que ni policier bi loolee la defa. Ñoom seen xel tey na ci loolu torop torop, ndax daal nee nañu waaju am corpulence bu toll ni, maanaam nag waaju am doole ju toll ne moom, ba pare it amuloon benn problème, naka lay xëyee xëy rek ba pare it daal di ni dafay xaru, teg ci rax ca dolli ab morceau bu ndaw, morceau bu oyof oyof la ñu fekk ñu lëmës ko ca badwa. Ñu naan ndax loolee it mënoon na tax moom mu xaru, maanaam ndax loolee mënoon na koo rey, maanaam li mu amee doole bu doon dafa wékk loolu lañ ca bëgg a wax mooy que ni nag morceau ba dafay daal di këtt wala mu dagg wala yu ni mel. Waaye daal ñoom jamono ji dañoo jàpp ni que ni nag mën na nekk lu nga xamante ne si nag dañu ko bëgg a maquiller ngir daal di koy rafetal. Amaana nee nañu loolee lañ ca bëgg daal di bëgg a wax mën na am, waaye it thèse suicide bi kenn nag écarté wu ko. Lu ci am nag dañu ciy ñëwaat. Te it am na it lu am ba des mooy policier bi yàggul dara nag xam nañu ko cambriolé woon. Cambriolage boobee nag sàccoon nañu ko fi nag 3 millions de francs CFA. Enquête nag jamono ji ubbi nañu ko. Te it cambriolage ba amee armée la woon, maanaam nag ña fa duggoon dañoo yoroon i ngànnaay. Naam nag jamono ji fekkuñu dara li nga xamante ne si ni nag wàllum violence la wala dara ci li nga xamante ne si mooy yaramam. Waaye daal nag fi mu ne nii nag wàcc na ñaari doom leen nee nañ nag, wala it wàcc na ñaari jabar ak benn doom, benn doom képp la daal di am. Enquête ubbi nañu ko ci autopsie it fas yéene nañ ko ci def ngir rek gën a mën a leeral li nga xamante ne si nag moo wundu ñàkkuk bakkanu kii nga xamante ne si nag mooy Mbaye Sy, nekkoon ancien policier. Te nag lu ci am rek dañu ciy ñëwaat. La leer ba leer mooy yëf yi tey nab xel loolu, ba tax na nag lu ci am ci ay xibaar yu gën a leer daañu ci ñëwaat. Boo autopsie génnee rek, enquête bi tollu ndox ci baat dina gën di avancé. Bu ko defee rek daañu xam exactement lan moo ca rek daal di nekk. Lu tawut a xam daa yàggut rek nag Wolof Njaay di waxee. Ba tey sax ci xibaar fële ca Sédhiou, ab benn sëriñ ñu teg ko fa loxo pour violence bu nga xamante ne si ni nag am def na ko daal ci ab daam boo xamante ne si nag daf ko ne ko yow mi ab faux type nga, maanaam daal doo nitu dëgg ca yooyee noonee daal yëf ya mitti ko daal. Moom moomee nag mu daal di jël waa ji wala mu daal di jël ndaw si, poñe ko, violenté ko, ba pare nag menacé ko de mort ak jëkkëram. Ca noonee nag la ndaw sa dem ba fa mbaxane doonee benn, jébbal fa ak plainte. Ba plainte bi amee nag, waa brigade de proximité bu Tanaf ñoom ñooñee ñoo daal di def arrestation Bédramé boobee di sëriñ boobee toll ci 51 at, dëkk foofee rek ci arrondissement Simbandi. Nee nañ nag ginnaaw ba ñu ko tegee loxo di ko toppee menace de mort, violence et voies de fait sur A Seydi mi nga xamante ne si ne nag moo ko daal di porter plainte. Nee nañ daal nag ca la mu ko wax ca l'enquête ba mooy que ne yow mi ab faux type nga, yow daal doo ku dëggu. Ca noonee nag loolu moo ko mitti ba bee Dramé moomee nag jug nag sànneeku ca kaw ndaw sa, ba pare yit empoigné ko, secoué ko, yëngal ko, ba pare yit menacé ko bu mort, ba pare it ne ko nag moom jëkkëram dina ko it daal dee faata. Ca noonee daal la yëf ya mujjee ca plainte bu parquet bu Sédhiou. Ginnaaw loolee nag procureur de la République jàpp nga ni nag yëf yi lu graaw la, ndax daal nit ñi ñu ngi rayante rek ci lu gën a néew lu ni mel. Ca noonee nag la ñu rek daal di nag ubbi l'enquête, convoqué waa ji, waa ji ñëw wax. Ginnaaw ba mu waxee nag, nee nañ daal fi mu ne nii nag dafa bëgg def li nga xamante ne si nag mooy défense partielle, waaye nag reconnaître nañ ni que ni nag moom moom moo def lu ni mel, ndax nag moom daf caam lu mu reconnaître am ca lu nga xamante ne si ni nag reconnaître ko ci noonee yitit. Nee nañ daal defeere nañ ko tribunal bu grande instance bu Sédhiou, dina dem nag wuyu ji la nga xamante ne si ni nag mooy coow la dox rek ca digganteem ak Seydi moomee faux type nga doog faux type, mu jàpp yëngal secoué ne ko it daal rey daa fàttit sa jëkkër. Loolu moo di coow la nag ba mu ne kuru foofee rek ba yëf ya nag mujj rek ca loxol yoon. Lu ci am daañu ca ñëwaat. Musiba mbaba kumba am fële ca Fatick. Lu andi musiba mbaba kumba boobu akub chargeur moo wundu lu ni mel. Chargeur bi daal moo tax nag kii nga xamante.
Ne si mooy waa ji ñu teg loxo daal dee nag jàmm ki nga xamante ne si ni nag mooy ab neveu ma. Nee nañ nag ca Fatick la xewee, ab adolescent bu am 17 ans, F Sow la ñu teg loxo. Police moo ko teg loxo pour coup et blessure. Dafa nag jël lii di arme blanche, di ab paaka, daal di koy jam mu Jóob nga xamante ne si ni nag ab neveu wam la. Ci noonee nag nee nañu 20 ans sax la daal di am. Agression boobee nag lu ko daal di wundu, dañ doon coowaloo ci ab chargeur téléphone portable. Ca noonee nag ñu doon coowaloowee nag sax ci la yëf yi daal di mujjee ci jamante. Ca yëf ya nag jamante ba mu amee, ca la waaja daal di daw dem fële ca Touba ci seen benn kër ndijaaye. Waaye daal ndijaay ja nag moo ko rek daal di ne ko nag demal rek te Yàlla tax nga dem nga wuyu ji, loo am rek nga daal di jël, moo gën daw bi, daw mënul nekk éternellement. A Diop nag jamono ji gravement blessé, mu nga foofee ca l'hôpital bu Fatick. Defal nañ ko intervention chirurgicale, daal di koy dugal foofee en réanimation. Nee nañ nag état de santé am jamono ji nag mënees nañ ni que stable na, waaye daal médecin yi jamono ji dañu ko daal di bindal li nga xamante ne si nag mooy incapacité temporaire de travail bu 120 jours bu nga xamante ne si nag daf koy tëdd. Enquête ubbi nañu ko, commissariat bu Fatick ñoo ubbi l'enquête ngir it daal di gën a mën a déterminer li nga xamante ne si rek mooy circonstance yi wundu musiba mbaba kumba bi li am. Musiba mbaba kumba bi jeexagul, ndax fële ca Puxam toog tamit fekk nañ fa ab xale bu jigéen bu daal di ñàkk bakkanam, dafa pendre boppam ci ab jardin bu nekk foofee. Nee nañ nag Puxam Tok loolee la foofee la amee ca village bu ñu naan Puxam Tok, nekk ci commune Mbelakadiaw, département bu Fatick. Ba tey nee nañ daal ab néew fekk nañu ko fa, néewu xale bu jigéen boo xamante ne si ne nag dafa jël corde lonk ci baatam, daal di lonk ci ay manguier yu nga xamante ne si nag ñu ngi foofee ca boor rek fi nga xamante ne si nag mooy entrée village bi. Ginnaaw loolee nag, ginnaaw li nga xamante ne si ni nag loolu am na, brigade de proximité bu Jaxaaw ñoom ñooñee nag ñoo daal di ñëw. Bi ñu ñëwee nag, nee nañu ki nga xamante ne si mooy ndaw si nag ñoom xàmmewuñu ko, xamuñu ko. Waa dëkk ba it nee nañ xamaguñ ko, waaye daal jël nañu nag ay photographie daal di koy transmettre chef de village bi ak chef de village environnant yi ngir daal ñu mën a identifier ndaw si. Waaye titit la ñu njëkk a constaté daal ca sur place, nee nañ daal amul woon lutte, amul woon blessure apparente, waaye daal ca wetu néew ba fekk nañ li nga xamante ne si ni nag mooy yàqu peru dàll ak li nga xamante ne si mooy akub mbuus bu def ab fulaar ak ay li nga xamante ne si mooy gille, maanaam nag ay lunette. Loolu yëpp fekk nañ ko au fond ci biir mbuus bi mu tegee foofee ak ay dàllam yi mu simi moom ndaw si. Ca noonee nag gaa ya jàpp ni que rek mbuus ma mu yoroon daf caa defoon corde ba daal di lëma soog fulaaram, takk ay lunette am. Lu ci mënti am rek daañu ci ñëwaat. Corps ba nag jël nañ ko yóbbu ko ci l'hôpital régional bu Fatick. Sapeur pompier ñoo def lu ni mel, waaye daal ba jonni yàllaay tey xamaguñu nag kan la. Lu ci am nag daañu ci ñëwaat ci ay xibaar yu gën a leer. Université bu Thiès, enseignant vacataires yi ñoom ñooñu nag nee nañ 72 heures de grève la ñu fas yéene nag daal di samp renouvelable. Nee nañ nag waa section UFR 7 du Rassemblement des enseignants vacataires de l'université Iba Der Thiam de Thiès, nee nañ ñoom ñooñu daal ñoo ni depuis lors amaguñu li nga xamante ne si nag mooy réponse bu leen satisfaire ci li nga xamante ne si nag mooy autorité ci wàllum paiement des vacations 2023 2025 yi, paiement intégral des indemnités de déplacement ak li nga xamante ne si mooy paiement des vacations du premier semestre de 2024 2025. Loolee la ñu wax ba tax na daal dañoo fas yéene samp 72 heures de grève, di 3 fani grève yu nga xamante ne si dañu ko yàmmala te duñ ca dellu gannaaw, te it bu jeexul wala nag bu daal di amul la leen neex ñu daal di dabbali. Loolee rek la ñu daal di fas yéene. Lu ci amit daañu ci ñëwaat. Ñu daal di wax ak fële rek ca police wàkk Nimzat, ab benn sàcc ñu teg ko fa loxo. Moom daal coowal sàcc bi rek la ñu ko tegee loxo. Ginnaaw ba ñu ko tegee loxo nag, mu yëkkati daal di dóor ci bowa foofee rek ca police ba la dem. Kon wàkk Nimzat nee na daal moom dafa sonn, dafa maar ci li nga xamante ne si mooy kaso ba. Kii nag ñu ngi naan ko El Diallo alias PB Lay, 36 ans la am, di charretier, dëkk ca Comico 2 foofee ca wàkk nan. Nee nañ nag dañu ko teg loxo, policier yu wàkk Nimzat ñoo ko teg loxo pour daal 100 briques de ciment yoo xamante ne si ne nag daf koo jàpp daal di koy sàcc. Ci noonee nag la ñu ko jël daal di ko yóbbu ca poste de police ba. Ginnaaw constat d'usage yi nag ak procédure d'usage yi, ñu daal di koy jël. Moom nag ci métit ak ci mer ga mu mer ak peut-être stress, mu daal di mer, daal di jug daal di mbëkk volontairement comptoir poste bi ba pare it bopp ba toj. Mu di daal moom dafa sonn di séjourner en prison, kon nag du nangu di duggaat. Moom daal ab récidiviste la, maanaam nag yàgg na dugg ca li nga xamante ne si mooy kaso bi. Loolee nag moo ko miti ba tax na nag moom daal mu ni duggaatul benn yoon. Sapeur pompier yi nag jël nañu ko en urgence.
Évacué ko ci l'hôpital. Procureur de la République nag informé nañu ko, yëg na yëf yi, te it nee na dina ci ubbi l'enquête ngir xayma rek wala it ngir saytu rek ndax ki nga xamante ne si ni nag mooy waajile mérité na dugg ci kaso bem déet. Lu ci am rek daañu ci ñëwaat ci ay xibaar yu gën a leer. Mbokk yi, li ma fi lu sandi woon ci ay xibaar, di leen ñaanal kenn dalug jàmm. Mbokk yi, ziar naa leen ci lu ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm. Non, waa ji nag bëgguma ko ree sincèrement, mais lii mu def xoromu na. Mooy fi ma mujjee rek, parce que dama xam ne nga mbëkk comptoir police bi parce que nee nga bëggoo dellu kaso. Kon yow xam nga li ci kaso bi, xam nga kaso ni mu méttee ba yow mii sa yaram nangootu faa dugg. Waa kon looy sàcc? Lan ngay sàccaat? 100 briques, brique lu muy jar sax yéen? Brique du benn 30 lay jar wala benn 200. 100 briques yi ngay sàcc daf la mën a assurer 4 fanu dépense wala 5 fan. Est-ce que daf la mën a apporter leneen, surtout nag xaalis yooyu nga xamante ne si lewul fiw lay def? Kon lu fi jar lii? Lan moo ko fi jar? Kaso neexalul kenn. La waaja waxoon rek, bu 17 heures jotee mu ne mën nga am visite, mu ne mën nga génn di gis nit, mu ne bu 17 heures jotee ba ñu soufflé ba ku ne dem, mu ne métti na de. Te dëgg la, neexul. Liberté lu ko waay jëndee jar na ko. Liberté ak santé laa gis ne que ci àdduna lu la ko waay jëndee jaay, kiiwal jëndal, lu la ko waay jaayi jëndal. Dafa métti ñàkk liberté, dafa métti ñàkk santé. Vraiment, yal nañ Yàlla musal ci ñàkk wér-gi yaram ak ñàkk liberté. Léegi nag waa ji moom daal nee na nag dafa sonn ci dugg kaso yi muy dugg kaso. Man dama foogoon en fait dañu ko foo tii lu yàgg sax, mais ci jour bi mu yegsee daal la jël bopp ba rek tell ci comptoir bi, mbëkk bopp ba toj, deret ji sar, ñu jël daw di yoddu hôpital. Lu tax nga def? Mu ni moom daal daa sonn ci dugg kaso yi muy dugg kaso, maanaam ab récidiviste la, maanaam yàgg naa dugg ci kaso bi. Loolu la enquête bi daal di wund. En tout cas 100 briques bu fekkee jotu koo jaay ñu delloo ko, nañ ko baal te Yàlla tax. Xam naa ne sonn na, lii ko dugal ci lii mën na koo dugal ci leneen, mu bëgg faa ne di xaru wala mu leen di la yeneen xeeti problème. Mais nag nañ ci jàng, bu ko def mu jàll rek, keneen ne dama koy def mu jàll, parce que dof dof lu mu jàll bañ ko fi defee ba tey, koo ci tëj kaso ñu ni daa dof, ku ci rey nit nga wutal ko ay kayitu dof ñu ni trouble mentaux la amee, ku ci rey nit wala nga def ci loo warta def ñu ni àndut ak xelam, te ba nga koy def yaa gën a ànd ak sa xel. Bien que nag man des fois dama naan yenn acte yi nit mënu ko def te fekk ne que mu ngi ànd ak xelam à 100%. Man jàpp naa ni que loolu tamit c'est impossible, ànd ak sa xel à 100% di def yenn acte yoo xamante ne si c'est inhumain. Man jàpp naa ne que c'est impensable. Mais daf ci am ñoo xamante ne si ay psychopathe la, ñoo tey bu baax li ñuy def, dañoo égoïste, égocentrique, jël seen bànneexu teg ko ci seen bakkan, n'est-ce pas? Ayca mbokk yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Kevin, maa ngi lay ziar ci loone ba yaa ngi ci jàmm. Fatoumata Mama Togola, ziar naa la bu wér a wér. Fatoumata, ci loone ba yaa ngi ci jàmm, je te fais un gros coucou. Cheikh Tidiane, maa ngi lay ziar bu wér a wér, macha Allah. Saliou Silla, maa ngi koy ziar. Karim Touré depuis Paris la France, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Aïta Lolo ma Siré, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Aïta Mame Marie Faye depuis Maroc, maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Gros bisous à toi. Ndiémé Sène, Sène Thiali Demba Sène, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Ndiémé, ci loone ba yaa ngi ci jàmm. Abdourazak Seck, maa ngi koy ziar bu baax a baax depuis Anen Thiès. Abdoulaye Diop, maa ngi koy ziar bu wér a wér depuis Mauritanie. Abdoulaye, kañ nga ñuy invité, incha Allah rabbi. Mamadou Ndaw depuis Xelkom, maa ngi koy ziar bu baax a baax. El Hadji Satou Ndaw, maa ngi koy ziar bu wér a wér. Mouhamadou Lamine Signaté, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Pape Modou Ndiaye Modou, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Karim Touré, maa ngi koy ziar. Pape Sow depuis Suède, maa ngi koy ziar. Laxaat Diop, Laxaat Diop, maa ngi koy ziar bu wér a wér moom tamit. Talla Diop 1, Talla Diop 2, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, macha Allah. Ngeen ñëpp ñi nga xamante ne si yéenay commenté rek ci actualité revue de presse, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Ousmane Seydi depuis frontière Mali Sénégal, maa ngi koy ziar moom tamit bu wér a wér, macha Allah. Balla Jaxate moom tamit maa ngi koy ziar bu baax a baax. Jaxate Kaba Yeli Yeli Fall, maa ngi koy ziar moom tamit bu wér a wér, sama xarit depuis Waalo, ziar naa ko bu baax a baax, macha Allah. Laxaat Diop, Laxaat Diop, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Borom Anen Thiès, maa ngi koy ziar it bu wér a wér, macha Allah. Yéen ñëpp rek maa ngi leen di ziar, mag ak ndaw, góor ak jigéen, bàyyiwuma kenn, cat ba cat, ziar naa ñëpp, macha Allah. Balla Jaxate, Jaxate Kaba Yeli, maa ngi lay ziar bu wér, macha Allah. Wala ci doone ba yaa ngi ci jàmm.
Yaya Kane from Libreville, maa ngi lay ziar. Sama doomu baay Bassirou Samb, ziar naa ko it bu wér a wér, macha Allah. Yéen ñëpp ziar naa leen, mbokk internet yi. Ñu joxante dig daje ba suba, incha Allah rabbi, ci leen actualité ca. Portez-vous bien et bonne suite de programme. Bu leen fàtte, boo ngeen amee expérience rek wala dara lu nga xamante ne si ndiru nag lu ni mel li waa ji di dund rek, bindal leen ma ko ci commentaire yi. Dëkk ba ngeen nekk, bindal leen ma ko ci commentaire yi, seen tur ak seen sant ak seen drapeau. Boo ko defee ñu mën leen nuyu, di leen gën di bàyyi xel. Ay ca c'est la famille Thiès Info International. Ba suba, incha Allah rabbi.